Nañ leen ko waxee woon ba tey rek, nee naa leen du ñu bàyyi benn yoon ci soo ba tey ñu ci terrain bi di wër ki nga xam ñooy suñu passe-temps yi. Bu ko defee nag, ñëw nañ fi nga xam mooy ñetti cadre, daal fiy fekk waa Nourul Bachar Création, ki ko géré di Pape Faye mu baax mi. Dañ koy daal di dékk suñu micro, daal koy nuyu, daal koy gérer, daal koy laaj nan lay waajee bés boobu nga xam ne ci lañ jëm, muy le 24 décembre fee ca Manufacture des Arts Décoratifs. Pape Faye, nuyu nañ la.
Soxna, ñu ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu gis la nga daal di bokk ci li nga xam mooy styliste yu mag yi nga xam ne tànn nañ ko fii ci Thiès, ñu war a jongante le 24 décembre fee ca Manufacture des Arts Décoratifs. Ay, nan ngay waajee bés boobu?
Ah, alhamdulilah, bés bi moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax, te xam ne bés bu mag la, bésu waa Thiès la ak mën naa wax Sénégal bi yëpp, ndaxte ñëpp a koy seetaan. Te di am fierté nag bu baax di ci bokk ci bés bu toll noonu le 24 décembre ca Manufacture, te xam ne maa ngi koy préparé bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Est-ce que bii mooy sa première édition boo xam ne yaa ngi soog a défilé wala mus ngaa défilé?
Non, bii moo nekk sama premier défilé, te dafa doon lu rëy ci man nag, ndaxte premier défilé ñu boole la ci styliste yu mag yi tamit, loolu fierté la, parce que suñu demee di tànn ba boole la ci, ah, peut-être am na lu ñu gis ci yow lu leen doy wala lu leen neex, ba tax na ñu ñëw ne dañ ma ci boole.
Comme na nga ko waxee rek, nee na bii mooy première fois boo xam ne mu ngi soog a bokk ci mbirum défilé de mode. Aïcha, bu ko defee nag, Pape, yow da ngaa am fit de, parce que yow c'est la première fois nga bokk ci défilé de mode, te ñi ngay fekki bokk nañ bokkaat bokkaat. Est-ce que yow ragaloo ci sa bopp, tiitoo ci sa bopp wala am nga ngëm-ngëm?
Non, ragaluma nag, ragaluma, ndaxte soo déggee turu atelier bi rek da koy firndeel, ndax Nourou Bachar gis-gis bu leer la, te man lépp lu may def lu leer, fu leer laa koy teg. Te nit kuy def lu leer nag, yaakaar naa ne doo gis dara looy ragal, ndax ñun jàmm ak salaam la ñuy def, lu baax la ñuy def, lu askan bi bëgg tamit aussi la ñuy def. Ragaluma, ragaluma, ragaluma daal, ndaxte man dama gëm sama bopp, ndaxte gëm sama bopp moo tax ma ñeme fu ñu ma dugal damay dem. Te lu mu rëy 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 rëy, su ma demee fekk ko fa, lu ma xam ak lañ ma jàngal dama ko wóolu, ndax la soo jëlee lañ la jàngal nag nga def ko, gëm naa ne doo ragal, te nga boole ci nga amaat ci beneen xam-xam, ndaxte tailleur bi moom da ngay nekk di gisaat leneen, yaa ngi dégg, à chaque fois looy nekk nag di gis yeneen affaire yoo xam ne dafay gën di yokk. Waaw, kon sant Yàlla, ñeme naa daal en tout cas.
Aïcha, mi ngi noonu, tarkalla, macha Allah, dama ko waxee leer na nañ. Moom neen du daw du taay, day xaar ba bés ba rek mu daal di ñëw firndeel li nga xam ne moo tax ñu andi ko foofu, mu daal koy gën a leeral. Bu ko defee, yan mode nga ñu daal di laa di andil ci jour boobu? Ban genre modèle, tenue traditionnelle, grand boubou, taille basse, ah, ak góor ñi tamit, ban genre?
Waaw, métier bi yaatu na, ndaxte taille basse ngi fi, robe mi ngi fi, tenue traditionnelle aussi tamit mi ngi fi. Góor ñi tamit am nañ seen wàll. Comme que nit ñi ne parfois dañuy wax naan caat kii la jigéen ñi la gën a féete, mais tamit góor ñi am nañ seen wàll bu baax.
Mais Thiat, loolu dëgg la, parce que yow booy xool say modèle yëpp, booy xool jigéen ñi moo ci ëpp.
Waaw, xam nga métier bi jigéen ñee ko yor. Waaw, ba tey xam nga métier bi jigéen ñee ko yor, te ñoom ñooy ëpp lu ñuy ñawlu. Góor ñi nag dinañ ñawlu, mais du bari tellement. Mais à chaque fois ku fi ñëw doo am dara lu la metti. À chaque fois ku fi ñëw lu baax rek nga fi gis, ah, di nga kontaan, dinañ la defar ba mu mais daal ci bis ba incha Allah lépp di ngeen ko gis.
Man daal di nga génn ci góor ñi, di nga génn tamit ci fii.
Ci ñëpp, te duma ci yam de, am na leneen loo xam ne maa ngi koy préparé, et su boobaa nag nit ñi dinañ ci xam dara. Dinañ xam ne man mii nekkuma xale boo xam ne dama def lu gaaw rek, ah, jàng métier noonu noonu non non, dama ko tarbiyu, te ñoom xam nañ ma bu baax, xam nañ ma te xam nañ dama am fit. Kon su boobaa le 24 décembre, bu ko kenn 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 tardé, di ngeen gis loo xam ne lu garaaw la ci Thiat, incha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu, leer na nañ. Kooku mooy xale bi xew ci jamono, doomu Thiès baa ngi noonu di Thiat, ñu gën koo xam ci Pape Faye, borom Nourou Fashion Couture. Bu ko defee, ñëw nañ fi nga xam ne ñetti kàddu sa place, daal fi fekk say apprenti, fekk say nit, say am di jàmm. Bu ko defee da ngay daal di woo say clientèle, daal leen woo ci bis boobu. Ñan ngay woo ci genre boobu?
Premièrement nag damay jiite ci samay patron, di ko wax colonel Samb, ndaxte ku ma xam dëgg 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 Wala su ma nit ñi xamee, à cause de moom moo tax. Di nuyuwaale de tamit de passage koo xam ne tey jii su ma ñemee dagg ci moom la, muy Muccaam. Ñoo nekkandoo woon fële ci Xalifa Mbuub. Yàlla def mën naa nekk ci colonel. Colonel nag moo tax ñëpp xam ma, ndaxte def na ci man loo xam ne lu rëy ba fu ma taxaw ak fu ma toog dama koy ndamoo, ndaxte Thiès suñ ma xamee wala ñu ñeme ma, Yàlla ak moom la. Waaw, di ko di nuyuwaale tamit de passage Adja, kooku suñu tata la, suñu ñun ñëpp, moo xam ne mooy yaayu atelier bi. Di nuyu ñëpp te ñëpp nag maa ngi leen di woo. Képp kuy sama cliente maa ngi lay woo, sama client yëpp maa ngi leen di woo, di leen xamee le 24 décembre dañ ko war a toj. Te bu fekkee samay nit lañ tamit day war nañoo mën a ñëw, incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di nuyu samay emprunté, di nuyu Nogay, Omar, Baye Mbaye, ñoom ñëpp, te xam ne ay xale la ñoo xam ne tamit macha Allah, ndaxte soo xoolee ay xale rek laa dajale. Moo tax ñu tuddee ko Nourou Bachar ba pare teg ci ne les jeunes tailleurs laa koy wax, ndaxte nee naa fii ay jeunes doo nga fi nekk. Moo tax soo xoolee ci samay tur sax da ngay dañ koy dàqal Thiat le jeune tailleur. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di invité ñëpp le 24, te xam ne seen bés la. Ñëw leen teewal ma, teewal seen xarit, seen doom, seen mbokk daal, incha Allah.
Ayca, bés baa ngi noonu, le 24 lay doon fee ca Manufacture des arts décoratifs. Waaye dafa tudd sànq am solo muy colonel Sam mu baax mi. Nee naa Mouhamed Sam moom nga xam ne tarkaal la, képp kuy xale rek bu jaaree ci tailleur ci loxoom nga génnee. Tarkaal la, mi ngi noonu, ñu koy nuyu de passage moom itam, di ko woo ci bés boobu comme ni ko Thiat waxee. Waaye tamit say invité ak say am di jàmm, say soppe, pour ñu ñëw ci bés ba, ni ñuy daal di duggee leen rek la, parce que ticket dina disponible fi nga xam ne moom moo di ci Nouroune Fashion Bashan, dina fi disponible fii ci Thiat. Ku bëgg ci ticket rek, 2000 francs lay doon, di nga ñëw fii ci moom, mu daal di disponible ba dee daal di yomb loolu. Foo toogee tam fa nga nekk daal la koy livré. Mi ngi noonu, bu ko defee 2000 francs la ticket yi. Ay ca, lan nga ciy wax?
Ah, gëm naa ne moom 2000 francs yomb na. Jamono nag metti na, waaye xam naa ne bu man jaral naa leen ko, ndax à chaque fois dañuy wax naan foo mënti dem dinañ la fekk. Kon bu fekkee fu ma mënti dem dinañ ma fekk, kon le 24 bi suñ ma ci boolee, gëm naa ne képp kuy sama mbokk wala muy samay am di jàmm, gëm naa ne dina lijjanti 2000 francs pour ñëw manufacture, incha Allah.
Xam naa dinañ ñëw daal lay teewal ci bés boobu, ndax 2000 francs nee naa yomb na yombul, waaye tamit tarkaal la, képp ku ko sabablu rek bu soobee Yàlla di nga ko am, ndaxte méttiwul te cherul. Mi ngi noonu. Aïcha, bu ko defee nag da ngay daal di joxe adresse fi nga nekk ak numéro de téléphone bi, képp ku la soxla rek fi muy jaar ba agsi ci yow.
Waaw, fii moom yomb na, ndaxte maa ngi nekkee Grand Thiès ñetti kàddu, ci rond point Pono yi, jàkkaarloo police sow bi. Waaye ndaxte soo ñi fii moom yomb na moom pour que nga ñëw fi. Wax numéro bi c'est 77 221 06 09, wala nga wootee ci numéro bi njëkk ñëpp xam mooy 78 173 49 48. Waaw, incha Allah.
Aïcha, bés baa ngi noonu, le 24 lay doon fii ci Manufacture des arts décoratifs. Waa Nourou Bachar ñoo fay daal di ñëw, daal di wane seen bopp, wane seen talent, ndax tamit gis nga ko, mi ngi nii, tarkaal la, xale la, waaye xale bu gëm boppam, xale bu xam boppam, xale bu bëgg li muy def itam. Moo tax ñu daal koy tànn, daal koy dugal ci li nga xam mooy styliste yu mag yi, mu war a wane talent wam ca bés ba. Bu ko defee mi ngi woo ñëpp, di woo soppe, di woo fi nga xam ne rawatina fi nga xam ne fi la nekk, fi la samp atelier mu nekk ñetti kàddu. Na mu ko waxee leer na, numéro téléphone baa ngi noonu, 78 lay doon, 173 49 48. Ay ca 77 221 06 09. Bés baa ngi noonu, Thiat lay doon ba mu bari doole ca bés ba lay doon, du yomb. Association baa ngi nii toog di regroupement des tailleurs région de la Thiès. Bu ko defee dañoo ñëw tamit ci bés bi di ko waajal bu baax a baax, di leen ko fàttali, di ko fàttali suñu mbokku téléspectateur RTT TV yëpp. Bu ko defee ma toog ak Abdou Jojo Baax, nee naa sama patron, sama xarit, sama mag, sama fierté, macha Allah. Dama ko jël sama micro daal di koy nuyu. Nuyu nañ la.
Waaw mignon, ñu ngi lay ziar, di leen nuyu bu baax, nuyu waa Thiès, nuyu waa RTT TV, nuyu bépp tailleur bu nekk ci Sénégal, rawatina waa Thiès, di mbég lool ci seen teewaay fii. Jërëjëf.
Ñu gis ne yéen a ngi waajal bés bu am solo, le groupement des tailleurs daal koy organiser fee ci Manufacture des arts décoratifs le 24 décembre. Nga daal ci waajal li nga xam ne mooy sa xarit, sa doom di Pape Faye. Nan ngeen di waajee bés boobu?
Waaw, comme papa ñu muy gunge doomam rek, mu doon xale bu yaru, xale bu neex a digal, xale buy communiquer ak mag ñi, xale bu nangoo boot ci ginnaaw mag ñi te set loxo boole ci.
Kon kooku boo gisee jariñ da nga ko ciy boole te bañ ko waxee it, amul leen luñ ci teg lu dul yéenay suñu kilifa, loo leen dogal rek lool la. Kon kooku neex naa gunge te incha Allah lim ci yóotu lu nekk dina ko ci am soobee Yàlla.
Waaw Aïcha, mi ngi noonu, dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci Pape Faye, macha Allah, borom Nurul Bachir Couture. Aïcha, bu ko defee rek da ngay daal di fàttali ticket yi nga xam ne war nañoo koo am, dina disponible fi nga xam ne moom moo di ci Pape Faye, waaye tamit dina disponible fi nga xam ne mooy ci Abdou Jojo Ba di atelier wam, lépp la ci ñetti cadre rek. Bu ko defee da ngay daal di lancer message boobu.
Waaw, li ma ciy def mooy di woo waa ñetti cadre, di woo waa Grand Thiès, association des tailleurs Grand Thiès, di wax.